Ñu naan ko 2 mois avec sursis. Sa jàngat, jëwriñ, ci mbirum Adama Fall.
Waaw, mbirum Adama Fall bi moom, ni ma ko waxee woon rek laa koy waxee waat. Parce que dama jàpp ni njuumte la. Parce que bu fekkee ni da nga nekk homme public di def ay chronique, am na yoo xamante ni da nga ko war a moytu. Parce que tamit li may faral di wax saa su nekk muy le politique, le religieux, l'artiste et le journaliste, ñoom ñooy les pionniers de l'éducation nationale. Te da ngay xool ni chroniqueurs yi dañuy dugg ci métier journalisme, parce que les journalistes yi di liggéey di ko teg ci penc bi, ñoom ci loolu la ñuy def débat.
Oui.
Donc Ci journalisme la, tu vois.
sax genre journalistique la.
Donc ay exemple la ñu war a nekk, ay modèle la ñu war a nekk, tu vois, ay référence la ñu war a nekk. Donc am na yoo xamante ne mënoon na ko moytu. Même bu dul dara sax, nit ku normal, bu fekkee ni dañu envoyé xaalis ci sa téléphone te numéro bi ko envoyé xamuloo ko, mesure de sécurité daf la bëgg a nga woo ki la ko envoyé ba xam ndax juumul. Bu fekkee ni dafa juum, nga delloo ko ko. Bu fekkee ni juumul nag, da nga ko neex ni mu may la ko ci xol bu sedd guy, après nga téye, nga récupérer ko. Loolu mooy yëfi nit quoi. Mais bu fekkee ni nit daf la dafa juum, envoyé la xaalis, woo la, nga ne ko dama nekk ci émission, bu ma paree dinaa la ko delloo, après waa ji mënatu la jot, loolu day niru leneen daal. Donc loolu erreur la, erreur la boo xam dara jaru ko daal, parce que des fois ñu tudd la rek di tudd càcc. Nekkul loo xam rafet la.
Oui, est-ce que sax du ñëwaat ci crédibilité nit ki, ah, ku taxaw ne man dafa taxaw pour opposer wu ak état bi fi nekk, te ñu koy dégg ci volu 70 000 francs CFA, est-ce que du xaw a jouer sur sa crédibilité quand même?
Waaw, tey jouer ci crédibilité am kañ, parce que opposé wu, c'est quoi? Opposé wu mooy différent de vision, différent de perception, différent de kii, mais nekkul ay nekkuñu ay noonu quand même. Tey jii, bon, yow mën nga nekk suma rival, parce que opposition, c'est rivalité. C'est pas duñu ay ennemis quoi.
Oui, adversité la plutôt que. Mu ne adversité la.
Adversité la, tu vois, c'est comme sport la quoi. Sport da ngay gis ni après match de football, après fair play bi day daw quoi. Donc ginnaaw sunu différence ak sunu yëpp, kenn yéenewul sa morom naka sudul noonu quoi. Comprendre nga? Donc loolu erreur la quoi, erreur la boo xamante ni, parce que des fois télévision da xam nga tax mu dafa complexe. Télévision booy toogee di wax, ñett ñoo lay déglu: ki la ëpp xam-xam toog di la déglu, ki nga xamante ni dafa bëgg xam toog di la déglu, ak ki nga xamante ni day xaar nga juum mu exploité ko. Donc il faut faire très attention. Mais micro dafa sacré. Donc Adama Fall, donc nekkul loo xamante ni lii, bon, lu rafet la quoi, en quelque sorte. Ñuy dégg sax ni Adama, ñuy mel ni rek jamono ya nga déggee ñu ne Sonko dafa sàcc téléphone.
Téléphone, ouais.
Lan la la jox?
Ñu bëri sax dañ doon attends, li naka la mën a nekkee? Koo xam ne bu ne dañuy def fundraising, ah, ay heure gars yi cotiser ay millions, ñu ne fàcc na téléphone, et que le procureur à l'époque dafa waxoon ne prétexte la pour mën a teg loxo Ousmane Sonko.
Procureur boobu, est-ce que waruñu ko woo?
Oui, il disait que prétexte la pour mën a teg loxo Ousmane Sonko.
Kooku ñun la yeboon wala Sénégalais yi la yeboon, wala koo xamante ni nee nañ impôt et domaine def na fa 15 ans, mosta jël lu moomul. Koo xamante ne bu xëyee keroog bañ ko condamné ne 200 millions lañ ko condamné, ab benn patriote moo jóg ne mën na ko fay. Koo xamante ne bu yeewoo, bu soxlaa 100, 200 millions ñu jox ko ko. Yow yàpp Sénégalais yi weesuwul nga jënd naa ñu dafa sàcc téléphone. Xam nga loolu, des fois da ngay jàpp ni sax yow ñi la jiite, est-ce que respecté nañ la ko? En tant que imaginer yow tey jii nga am sa doom, sa doom am na jox la yenn information yoo xamante c'est ridicule, qu'est-ce que tu dis? Lan ngay wax sa doom? Danga ma yëpp wala lan? Yenn yi yawaate la quoi, tu vois. Donc yenn action yi boo ko déggee, yàpp lu sa bopp la, yàpp lu sa bopp, yàpp lu ñu la bëgg, ah, parce que lu mu bon bon, nit ki moom lu mu bu toggee ci micro di wax, am ñu koy déglu rek, mooy am na ñu ko bëgg, ah. Donc il faut que ñu moytu loolu quoi. Et puis bon, alhamdulilah tey ba nga xamante ni procureur def na ci yërmande quoi. Dawal kii, mais bon, nekkul loo xam Oui, def rafet na ci dégg quoi, parce que tamit comme ni ñu koy waxee, jamono yii yëpp dafa bëri moom ay lu muy jote justice.
2 mois avec sursis. Ay maille avec la justice, hein.
Waaw, dafa bëri lu muy am ak yoon ak justice.
Donc waroon na mën a moytu loolu quoi. Même bu dul dara sax, dafa waroon a mën a moytu loolu quoi. Maanaam scénario la boo xamante ni c'est ridicule, parce que tey tax bu subaa yow boo jénnee taxawaat ci télé di wax, koy waxal.
Oui.
Day mooy Crédibilité bi mooy loolu laa la wax.
Mooy crédibilité bi ma laaj.
Bu subaa boo jénnee di wax ak jamono yi mu toll nii ak sunu booy yi nga xamante ne booy mujj jamono lañ booy.
Xale yi kay
Booy mujj jamono lañ.
Xale yi kay ñu koy challenge ci lu neex ci TikTok bi ah apparemment.
Yaa ngi dégg wax ji, moo tax maa ngi dégg benn waay naan xaw ma dafa am def di sànni xeer Karim ne dafa bëgg xar bu dul njaaloo quoi, dem ci deret bu di taxaw bëgg xar bu dul Xar bu dul mooy.
Père, il est très fort. Oui. Donc il est très fort, père.
Non, bi ngi doonu ko. Donc alhamdulilah ba nga xamante ni mujj na fii quoi. Et puis ñu ngi koy mastawu tamit, parce que xam nga kaso moom 3 fan rek déjà ëpp na.
C'est compliqué.
3 fan rek ëpp na quoi. Heureusement ba nga xamante ni tabaski du ko fa fekk waaw.
Ok, leneen li aussi mooy xale yi dañuy faral di wax ne Ousmane Sonko ku ko songu sànku. Est-ce que depuis le cas ba léegi dañuy gis que ni ñu amoon benn taxawaay bi envers Ousmane Sonko, ils ont aujourd'hui am nañu may avec la justice sénégalaise quand même. Loolu it naka lañ ko mën a jàngatee, jëwriñ?
Bon, Bamba, dafa am loo xamante ni ñun boo ñëwee daara dañ la koy jàngal. Dañ ne nit ku nekk miir nga, mais miir bu nekk dafa am ay trou. Léegi trou bu nekk dafa am picc bu weex ak picc bu ñuul. Picc bu weex bi mooy xalaat yu baax yi, picc bu ñuul bi mooy xalaat yu négatif yu bon yi, tu vois. Léegi nag picc bu weex bi boo ko bàyyee mu dem, day ñëwaat, yàgg yàgg day ñëwaat, te buy ñëwaat day indaale yeneen picc yu weex. Xam nga picc léeg-léeg ootal yaa nga fàttale ko ootal, da ngay am sa pitax nga kii ko sànni ko, dafa ko parfum sànni ko, mu dem, buy ñëw indi yeneen pitax. Comprendre nga? Noonu la xalaat yu baax yi di def. Xalaat bu baax boo ko si jénnee rek day indi yeneen xalaat yu baax, mais xalaat bu bon foo ko jénnee rek, wala yéene bu bon, wala xalaat bu bon foo ko jénnee rek, day nekk loo xamante ni buy ñëw day indiwaat yeneen kii yu bon. Yàgg-yàgg nag day ñëwaat. Moo tax olof di la ko léebu naan la lu waay jëf boppam. Xam am na fu muy waxee sax naan yéene néeg la boroom moo cay fanaan. Donc xam nga Sonko dafa am loo xamante ni daf ñu ko won. Bamba, Sonko daf ñu won Yàlla. Sonko daf ñu won Yàlla ci naka, wala boog daf ñu delloo ci Yàlla pour wax ji gën a oyof. Daf ñu delloo ci Yàlla. Parce que daf ñu taxawoon ba affaire yi di métti dëgg, mu ne Yàlla laa dénk sama bopp ak le peuple sénégalais. Ginnaaw peuple bi, Yàlla laa dénk sama bopp. Pare naa nag ngir joxe sama bakken ngir Sénégal. Jamono yi metti na trop, lëndëmoon na trop. Demoon nañ ba nga xamante ne waxuma la moom Sonko de, mais képp kuy jàppale Sonko wala ngay wax lu baax ci moom, yoon am ci yow soxla. Demoon nañ sax ba nga xamante ne bu ñu la contrôler, ubbi sa téléphone fekk ci Sonko.
Photo Sonko.
Yoon indi la problème. Boo solee bracelet wala bu ñu la laajee noo sant, sa sant jóge Casamance, da ngay tuer en source.
Badji wala Gassama.
Wala Sagna wala ah. Jamono yooyu lëndëmoon na trop quoi, mais moom mu taxaw ci dëgg rek, xam ni Yàlla wax na ni dëgg dëgg yàgg yàgg dëgg moom mooy mucc. Te dëgg boobu nga xamante ne moom mooy mujj loolu.